Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision bu Asfiya yi, Asfiya yi mi ngi dellu siwaat di ànd ak ñun ci sunu bind Darsul Yawmi. Ba tey sunu bind Darsul Yawmi mi ngi dellu siwaat ak ñun ci bindi Maam Seydil Xaaji Malick ba léegi. Ba léegi mi ngi ak ñun ci benn téeréem bu nuy wax Zajrul Xulub. Tey mi ngi yowaat ak yow ci yitte bi nga xam ni nit ki war na ko def. Xam nga fee waxoon na la bul nekk ki nga xam ni yow yaay yeddaa ko noog mbindeef yi. Tey mu ne aqi fajtahid fil yawmi wal amsu faitun, waaye nag wa fi gaddina yaazal wana la xuyubu, fa kayfa yakunu al farxu wal mawtu munzirun wa min baadi ahwaali rada wa kurubu, ala fataqidha maabaran aabiran biha wala aamiran wa alam bi annaka garibu, kashaaribi maa il baxri man qad yarumuha fa gullatuhu tazdaadu wa huwa shurubu, qasirun yaraaha algaafiluuna tawilatan fama hiya ila lamxatun wa xurubu. Ba léegi mi ngi dellu siwaat ak yow si sa bind Darsul Yawmi, si lenn si bindi Maam Seydil Xaaji Malik ñu koy wax Zajrul Xulub. Mu ni yow sama frère, na nga góor-góorlu si tey, ndax démb rëcc na la te suba kumpa la, xamoo si looy dugg. Mu ne nan la mbégte di amee te dee mi ngi nii jonkan si sunu kanam di nu xaar. Bokk na si li nga xam ni ay alkande la ak ay njàqare. Mu ni àdduna nag boo si bëggee noppalu, da nga koy jàppee comme benn pont wala benn essencerie wala benn passerelle boo xam ni moom ngay jéggi. Nee na boo si bëggee noppalu rek, noonu nga koy jàppee. Boo ko defee rek da ngay noppalu, ndax comme bi ngay ñëw dara topp la, kon booy dem dara du la topp. Mu ne ki ko bëgg nag mi ngi mel na kuy naan ndoxum géej. Nee na ki nga xam ne day naan ndoxum géej, maram lay yokk rek waaye du ko màndil. Mu ne lu gàtt la, lu gàtt loolu nag ñi bàyyiwul seen xel seen boroom dañ jàpp ne lu gudd la. Nee na àdduna daal dafa mel ne benn tierce seconde boo xam ni moom nga fi gendeeku, mooy laxza. Dafa mel rek benn laxza boo xam ne moom nga fi gendeeku. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
جد بلطف.